Maodo ne wa mawlidu bi sharafun waaji yonen wa mawlidu bi sharafun waaji yonen wa mawlidu bi sharafun Maodo ne wa mawlidu bi sharafun Maodo ne wa mawlidu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokku téléspectateur yu Asfiyahi yi, seen télévision Asfiyahi nag ñëw ak yéen ci seen émission Mbégte Gàmmu. Mbégte Gàmmu, une personnalité, une histoire. Tey nag ñu dalal kilifa gu baax, kilifa gu tedd, muy kan? El Hadji Mbaye Diop Jamil bu sunu baay, Baye Modou Anta Diop. Serigne Mbaye, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la tatagal, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, macha Allah.
Lay fay, di la nuyu, di la ziyaara ci weeru gàmmu gi, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne nii ñu ngi ñuy seetaan, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan trop nag si jàkkaarloo bi ñu nar a jàkkaarloo man ak yow. Jërëjëf.
Jërëjëf El Hadji Mbaye Diop Jamil, ñu am mbégte kontaante jàkkaarloo ak yow tey. Waaye mbokk yi, ma leen di wax nag ni kii ñu jàkkaarloo tey moom moo ubbi Mbégte Gàmmu, premier numéro Mbégte Gàmmu moom moo ko def. Waaye muy jàmbaar ci diina ji, di jàmbaar ci tarixa bi, di jàmbaar yi maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Ba tax na tey nag bu ñu nee Mbégte Gàmmu, xel yépp daal di daw dem ci moom. Waaye ci biir waxtaan wi, incha Allah, di ngeen découvrir kan mooy El Hadji Mbaye Diop Jamil ak li mu réalisé ak li mu def biir Tiwaawan, pour ngeen xam ne Tiwaawan rek moo ko ñor. Hadji Mbaye, weeru gàmmu bi teru na, mbégte mi door, ñu ne Mbégte Gàmmu. Fi mu ne burdu yi, tabaarakallaahu, defe naa ni dem nga burdu ba ñëw. Nan ngay dundee mbégte burdu yi?
Waaw soxna si, macha Allah, macha Allah, neex na trop. Burdu moom day soññ taalibe. Waaw, day soññ taalibe parce que 10 jours yu burdu bi moom duñ ci doyal. Mun naa la wax ne la duñ ko tardé te duñ ko bëgg a tardé, parce que burdu boo tardé rek day xaw a metti si xol bi quoi. Waaw, ñuy sant bu baax nag ci waajtaayu gàmmu gi. Comme niñ koy defee rek, waxoon naa la ko, raxas nañ kër yi, nettoyé nañ ko, raxas tapis yi, lal basang yi, lal matelas yi, woo jaamu Yàlla yëpp nag, ñu ñëw ñu màggal yonent bi, ndax bisu gàmmu la ñu wax. Ñu fas yéene teral juddu yonent bi, bañ a jàmbat dara nag, yaatal ñëpp. Képp koo xamante ne nii bëgg nga ñu dalal la rek, te nangoo nga nangu ñu dalal la rek, ñun ubbi nañ bunt yi, yaatal nañ ñëpp pour fas yéene ànd ak ñoom ñu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon daal fi mu ne mbégte mi dund.
Waaw, mbégte bi moom door na bu baax.
Macha Allah. Ci loolu nag, Hadj Mbaye, bëgg nañu ñëw ak yow ci souvenir yi nga xamante ne ni tey jii am nga ko ci sa gàmm yu njëkk biir Tiwaawan. Tiwaawan nag, tabaarakallaahu, ndax li ma wax léegi, ku xam Baye Modou Anta Diop, macha Allah, xam ko bu baax ak njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Du ñàkk nag souvenir yoo xamante ni, nga baal ma, bi at yi gënee néew, am na yoo fàttaliku biir Tiwaawan. Kenn souvenir nga fàttaliku ci gàmmu Tiwaawan?
Waaw, souvenir yi moom, am na ñu ci mën a fàttaliku rek. Yu ndaw ndawaan tuuti rek, parce que Tiwaawan yàgg nañ fi ñëw, boobu ay xale lañu.
Ndeysaan.
Mu nekkoon lu xaw a metti, parce que boobu jamono yooyu daru daayira lañu amoon. Daayira bi bëri woon trop ay nit. Suñu ñëwee duñ mën a am fu ñu fanaan wala dara. Des fois si tente yi dañuy fanaan, des fois si oto yi dañuy fanaan, mais dañuy ànd ak mbégte nag, parce que day neex. Waaw, ñu àndandoo dem si tool yi, lal basang yi, naan ataaya, déglu jàng yi, bu ñu paree dem ñibbi. Bon, ñu koy def di ko def ba Yàlla def nag tey ñu am fi ay dal, ñu am fi ay kër. Ah, macha Allah, loolu souvenir la yoo xamante ne ni kenn du ko fàtte. Des fois sax ñu romb fi ñu daan lal basang yi, daan ne gars yi fii lañ doon dal. Xam nga rek, yaa ma gën a xam, boobu ay tout tànk la ñu. Ah, mais sant Yàlla, comme dem nañ léegi ba Yàlla def ñu am fi fu ñu mën a dal. Jaamu Yàlla yi di ñëw, xarit yi di ñëw, soppe yi di ñëw. Ah, sant Yàlla la quoi, sant Yàlla la.
Macha Allah. Su ma la déggee, Hadj Mbaye, mu mel ni daal li wolof naan toq toq gën juréet, balaa mu naan nux nux dina ne war war. Kon am na lu ngeen jot a dund ci, comme nee nga dañu koy sante Yàlla, dara mettiwul, waaye mën nañ ko tuddee baatu coono ca jamono yooyu ca daluwaay.
Daan nga am jafe-jafe daluwaay dëgg-dëgg avant Yàlla di dogal li mu dogal?
Waaw, daan na am, daan na am. Mooy li ma la wax rek, xam nga dalu mbooloo bokkul ak sama kër laa nekk, c'est pas la même chose. Mais dalu mbooloo tamit, ñun ñëpp, ñun askanu Njaambur, dañu amoon dal boo xamante ne ni ñun ñëpp fa lañ doon dal. Suñu papa yi, suñu yaay yi, ñun ñëpp ñu àndandoo dem toog. Xam nga, ñun tamit ñu ànd ak soxna yeeg doom yi, ñun ñëpp ñu ñëw. Mu nekk dal boo xamante ne nii mën nañ la wax coono, mais du doon coono parce que ñun ñëpp ñoo fa bokk nekk. Parce que boobu demeewul nii. Waaw, bu demee nii tamit dañuy àndandoo rek di wax alhamdulilahi rabbil alamin, parce que ñoom tamit seen dal nam méttee woon métteetu ko. Kon changement mi ngi am, changement bi am fii mi ngi am foofu. Te dinañ dem ba incha allahu rabbi fii Tiwaawan, comme ni ko sëñ Abdou waxee woon rek, taalibe bu nekk day am këram. Waaw, te dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw incha allah. Taalibe bu nekk day am këram, nekk ak njabootam, ñëpp di gàmmu. Waaw, te incha allah daayira dina jeex sa Tiwaawan. Waaw, dinañ xëy kenn ku nekk, taalibe Cheikh bu nekk da ngay am sa kër incha allahu rabbi, te loolu la ñuy ñaan. Waaw, dinañ ko am.
Yàlla dina ko def, macha allah. Waaye Hadj Mbaye, fi mu ne comme ni nga ko waxee, nee nga dinañ dem ba taalibe bu nekk dina am këram biir Tiwaawan. Mu mel ni nag fi mu ne macha allah mbir mi mi ngi yaatu. Ku dugg ci dëkk bi xam ne daal gars yi ñu ngi ci wàccaayu gàmm gi, ñu ngi préparé gàmm gi bu baax. Ku nekk fa nga dëkk yaa ngi fay jógee ñëw di xool ci sa kër, ñi yor daayira di xool ci seen dalu daayira yi. Préparatif gàmmu Tiwaawan gi, nooy waajalee gàmmu gi, macha allah?
Comme ni ñu ko doon waajale rek, soxna Fawade, ñu ngi koy waajal comme bu baax, comme ni ñu ko doon waajale rek. Waaw, comme li ma la wax léegi rek. Raxas nañ kër yi, raxas nañ fauteuil yi, raxas nañ moquette yi, lal nañ sijaada yi, lal nañ matelas yi, di woote rek jaamu Yàlla yëpp ñu ñëw gàmmu, tagg bisu Seydina Mohamed. Ñun nag niñ koy waajale, comme li ma la waxoon rek, daaw wax naa la ko, ma ne la gàmmu la ñu wax. Waaw, bu ñuy wax gàmmu, d'accord, di nga ñëw bernde, joxe ndékki, joxe añ, mais ñun fas yéene nañ bu ñu reeree ba pare, tàkkusaanu Baye Jamil jeex, ñëpp dañuy ñëw si kër gi, ustaas bi ñëw firil ñu, jàngkat yi ñëw jàngal ñu, ñu tagg yonent bi. Waaw, loolu daal la ñu fas yéene ci gàmmu, parce que loolu mooy gàmmu. Waaw, ñun loolu lañ fas yéene def. Waxtaan nañ si ak suñu staff yeeg yëpp. Waaw, te incha allahu rabbi noonu lay demee incha allah. Ñaanal leen ñu rek ñu dugg seeg bismillahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin, te liñ ci def yëpp Yàlla nangu, Yàlla nangul nu ko ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ni Hadj Mbaye, bu ma la déggee, yéen noonu ngeen di màggalee guddi juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nga def gàmmu fii ci biir kër gi incha allah. Macha allah, gàmmu googu naka ngeen koy organiser ci wàccaay baag yëpp, ndax mi ngi dëppoo ak li maam Cheikh Seydi Hadji Malick digle, macha allah?
Yaakaar nañ ne dina dëppoo de, parce que waaw, am nañ ci yaakaar, ndax li ma la wax léegi rek, boo reeree ba pare, waroon tëdd nelaw, nelawoo, waroon dem jàkka ja, demuloo, mais ki waroon ki ñeena sa jàkka ja tasaaroo ne ci kër yi, nga am ci ku la mën a ñëw jàngal, ustaas bi firil la. Man dama jàpp ne loolu mooy gàmmu. Waaw, ñi mën a yor seen kurus ne ci kurus gi di tagg yonent bi ba bët set. Loolu daal yaakaar naa ne moom dara gënu ko. Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw rek laay ñaan. Waaw.
Macha allah. Waaye bu ñu nee El Hadji Mbaye Diop Jamil, daal di wax njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick, ndax defe naa sa tur la Jamil, kon loolu histoire la sa digganteeg njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick, ndax mën nga cee ñëwal tuuti rek?
Waaw, waxoon naa la ko, dinaa waxaat. Njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick, munoo nekk taalibe Cheikh ba pare te doo am ak ñoom affinité wala relation. Moom laa la expliqué. Sëñ Mansour Sy Jamil mooy sama sëriñ. Sëñ Mansour Sy Jamil doom la ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Sëñ Moustapha Sy Djamil moo mu nekk sama sëriñu waajur. Waaw, man kër Cheikh Seydi Hadji Malick ñëpp laa amal jàmm, ñëpp laa amal relation. Moom laa la wax, waxoon naa la ko daaw, su ma duggee Tiwaawan dinaa dem seeti xalifa bi, dinaa dem seeti ay sëtam, dinaa dem seeti ay doomam.
Parce que relation bi ma am ak ñoom, dara waralu ko lu dul bëgg a nekk taalibe Cheikh, bëgg a nekk seen jàmbaar rek moo ko waral. Mu nekk loo xamante ne nii fierté la si man. Waaw, bu ma ci gis sa Yàlla, buñ ci gis suñ bopp daal. Waaw, ci nekk bi ñu nekk, bëgg a nekk taalibe Cheikh, Yàlla na ko Yàlla def. Ne yombul nag, yombul, yombul, mais ñi ngi ñaan Yàlla chaque jour Yàlla du ñu xiirtal ci rek ñu jéem koo nekk, waaw.
Hadj Mbaye, ngay doom ci Baye Modou Anta Diop. Baye Modou Anta nekkoon taalibe Serigne Moustapha Sy Djamil, waaye nag bëggoon lool njabootu sax Seydi Hadj Malick, mu nampatal leen ci li mu nekk, macha Allah. Yéen it ngeen bëgg Tiwaawan, ndax nee naa lu ni mel ku ko def Tiwaawan rek am na fu la Tiwaawan tollu, macha Allah. Baye Modou Anta Diop mooy kan, Hadj Mbaye?
Modou Anta mooy suñu waajur. Moom mi ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Kër Ngunta. Waaw, baayam tudd Alaaji Mor Diop, di sët ci Maam Ngunta. Waaw, mu cosaanoo Kër Ngunta, bokk ak Alaaji Mooda Awa Diop ndey ak baay, bokk ak Alaaji Bara Diop benn baay. Ndeysaan, ñu nekkoon ay Baay Fàllu Seydi Jamil. Ndeysaan, bëggoon Seydi Jamil. Ba tax na ñun bu ñu bëggee kër Seydi Jamil, ñoom ñoo ñu jàngal loolu. Waaw, parce que daaw ñu jóg mukk taal seen oto ñi ngi dem kër Seydi Jamil te yóbbaale wuñ ñu. Waaw, li ma lay wax nii, Alaaji Modou Awa boobu moo doon seen mag, njabootam da si daan bokk. Alaaji Modou Anta, njabootam dañ si daan bokk. Alaaji Baro, njabootam dañ si daan bokk. Waaw, mooy ñun ñooñu ma lay wax ñoo doon ànd. Bu ñu demee kër Seydi Jamil, ndeysaan, bala ñu daan dugg di gis sëñ bi, dañ daan toog noonu si véranda bi. Waaw, bu Bilaal bi ñëwee ne Alaaji Modou Anta wuyu leen, bu ñu jóg di dem, ndeysaan, paa yi dañuy làmb seen poos, kenn ko nañu jox la 2000 wala 1000 francs pour bu ngeen di nuyoo ngeen ziyaare ko sëriñ bi. Xam nga, yooyu yëpp ay tàggatal la yoo xam ne macha Allah, Alaaji Modou Anta jaar na fa ak Alaaji Modou Awa ak Alaaji Baro, nampatal ci seen doom. Ba tey jii ñun loolu moom la ñuy defal suñuy doom. Gis nga, man tey su may dem Fass ba ànd ak samay doom, sama damay jooy ba ba may egg, damay jooy ba ba may ñibbi. Waaw, parce que damay sant bu baax Alaaji Modou Anta mi ma jàngal lii. Waaw, mi ma jàngal lii, dama ko ci sant bu baax, ndax tey bu fekkoon ne heure bu daan dem moom kese mooy dem, jàngaluñu ko, kon tey duñ ko def. Waaw, mais jóge na fi, mais ba tey li mu bëgg ñu ngi ko koy defal. Waaw, moo tax des fois ma dem ziyaara ji Ahmada, mu ne ma góor gi dem na waaye demul. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ñoom ñu ngi toog si barzaq ci seen salon, jàkkaarloog télévision bi. Bu ñu gisee yow yaa ngi ànd ak njaboot gi ñëw Faas, mu koy seetaan, xolam day sedd, danaan ah, sama doom jaa ngi nee di dem Faas. Waaw, boo nekkee di def leneen tamit noonu lañ koy gisee. Ma ne ko ah, kon sëñ bi Yàlla bu mu gis leneen, Yàlla nay gis lii rek. Ah, day ree ba sonn, ndeysaan. Mu nekk lu ma fàttaliku ci góor gi. Waaw, ndax góor gi moom bu ñu fi toogee di ba suba, message boo bëgg rek mun naa la see wax lu toll ne biñ fi toogee ba tey te du jeex, ndax dama am ak moom jaar-jaar. Waaw. Waaw, ku bëggoon mbokk la moom, mbokk jaraloon na ko lu ne. Waaw, sama papa mbokk jaraloon na ko lu ne. Waaw, man nag maa ngi sant Yàlla si loolu, ndax des fois dama naan sama mbokk yëpp xaw ma leen, waaye li ma ci gën a metti mooy ku ma nuyu te xaw ma sa sant, wala miinuma la, wala miinante, wala xamante bi demeewul noonu. Su ma la xasee xam nag jeex na, dinaa la jàpp te duma la fàtte. Waaw, mais ñu ngi ciy sant bu baax suñu waajur boobu, ndax lu bëri joué na ko ci ñu xam suñu mbokk, jàppanteeg suñuy mbokk, àndandoog suñuy mbokk, ndax lu la waay mën a wax faatu te àndoog say mbokk yaa ngi koy wàcc. Waaw, toujours dama koy wax, may leen kër gi lu muy rëy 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 rëy, su ma bëggoon tey bis bu Yàlla sàkk muy fees dell ak nit, day fees ak nit, waaye su ma gisee samay mbokk si laay gën a kontaan. Waaw, si laay gën a kontaan.
Ndax Baye Habib Sarr dafa ne. Ne ba mën a jeex ma nekk say mbokk ca gën, waaye nee na képp koo mëneel ku dul say mbokk, bu jaaxlee bu ne delloo la say mbokk. Kon mëne ba mën a jeex, ma nekk sa mbokk ca gën foofu. Macha Allah.
Tax na daal mbokk gi moom Ah, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. Nit amul lu dul mbokkam. Waaw, sa mbaap moom ni mu meloon si mbokk, gaw ma ne sax ñun xale yi dinañ ko mel. Waaw, mag ñi kenn lañu woon. Soo mosaan gis paa bi, ndeysaan, su toogee ba mu yàgg, alaaj daam jaar fa, wala baay bara ñëw, wala baay ma daaw jóge njaamur ñëw, bu ñu toogee rek da ngay xam ne lii du hasard. Waaw, loolu nag bëreetul léegi, mais mi ngi am si xale yi, mais bëreetul, parce que léegi dama Yàlla baal, jot bëriwul. Toujours yaa ngi ci say activité di dem de gauche à droite. Mais incha Allah, parce que déggoon naa ci moom mu ne ma bu kenn ŋàññi benn gone, xale mënut a bañ a def yëfu xale, waaye am na foo xam ne boo fa tolloo, ñibbi ci say mbokk. Waaw, man xam lu ma ko jàngatee, âge bi la. Xale mënul bañ a def yëfu xale, waaye Olof Njaay def ne 40 ans, 50 ans, soo ko amee di nga dellu ci say mbokk. Waaw.
Waaye en tant que Mbaye Diop Jamil, bëgg Tiwaawan, gëm Tiwaawan, ndax defe naa lii nga réaliser biir Tiwaawan, dëgg-dëgg am na sabab lu tax nga def ko. Loo dund la, loo yàgg bëgg la, wala lu la waajur yi ñaanal la, wala lan mooy sababu nga am initiative réaliser, macha Allah, kër gu ni mel Tiwaawan?
Waaw, dama jàpp ne lu wër waajur yi ñaan la rek, ndax fa nit dina bëgg dara, mu jàmbat ko waajuram, waajuram bëgg loolu, mu tombeek baatu amin, affaire bi explosé. Waaw, dina am, parce que maa ngi la koy nettali sànq bi ma nee bi gàmm gi jeexee, sama kër gi ma nekkoon xaw a tuuti, xaw a xat si ñun, kër gi débordé. Ma ñëw ne yaay, mun naa ma ne ko baa ngi toog, boobu mi ngi toog, ma ne ko kër gi xat na de, te ñoo ñaanal ñu am beneen. Mu siggi xool ma ne ma kër rek nga bëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ma di nga ko am, di nga ko am. Boobu xam naa ni mu ko waxee ak man ni ma si kontaanee moo indi lii, ndax lii man mënu ma ko jàppee comme kër quoi. Waaw, parce que sama sëriñ sëñ Mansour Sy Jamil, bi mu ñëwee dafa xool, mu ne ma lii palais la, lii du kër, palais la. Waaw, donc sant Yàlla quoi. Waaw, sant Yàlla. Moom bi mu duggee si kër gi, xool ma, ma xool ko, mu reetaan, ça m'a fait plaisir. Waaw, dama kontaan, dama kontaan. Waaw, dama kontaan, dama kontaan, dama kontaan, parce que moom mënoon na ma xool te du reey, mais daf ma xool rek reetaan. Ma xam mu wóor ma ne mbégte bi mu am bi mu duggee si kër gi, mbégte boobu rek dina indi yeneen. Waaw, man loolu wóor na ma, waaw.
Macha Allah. Waaye Hadj Mbaye, ndax tey jii am nga anecdote boo xam ni dund nga ko ci gàmmu Tiwaawan, moom marqué la lool, macha Allah, wala benn moment boo xam ne daal bis bu gàmmu jotee rek sa xel dem ci loolu, lu émouvant loo xam ne daal ci gàmmu nga ko dund ba mënoo ko fàttee?
Waaw, dinaa la si nettali lu xaw a ndaw rek. Dinaa la si nettali lu ndaw rek. Dama am ay doomu baay yoo xam ne sama relation ak ñoom dafa yàgg quoi. Boobu nag dañ ngeen nekk ay xale, suñ ñëwee Tiwaawan rek, ñun suñu problème mooy dañ nañ am weccat. Suñu amee weccat, après dañuy bàyyi ba ngoon. Ñun li ñu intéressé yëpp mooy dibi marmet yooyu. Xam nga dibi marmet mooy naar yooyu di jaay dibi marmet, xaw ma dibi marmet lañ koy wax, xaw ma dibi bool. Waaw, ñun suñu àdduna yëpp boobu su ngoon jotee rek duñ xaar reeru gàmmu gi, mais dañuy dem si naar yooyu di jaay dibi marmet yi, ñu jël li ñu yor yëpp def ko ci. Bu ñu paree nag bëgg a ñibbi. Ñun loolu mooy doon, moo nekkoon gàmmu gi, moo nekk anecdote bi nga xam ne daal marqué woon na ma si Tiwaawoon quoi, ci jamonoy tout tànk. Waaw, mais fi mu toll nii moom ay mag lañu léegi moom. Waaw, léegi moom loolu jeex na quoi, waaw.
Ndeysaan, mu mel ni nag fi mu nekk gan yaa ngi waaj pour ñëw, macha Allah. Ana ban dénkaane rek ngay jox jullitu Yàlla yi nga xam ne ñoo bëgg a gàmm si Tiwaawan, macha Allah, ñu dal ak yow wala ñu ñàkk bañ a dal ak yow, képp ku am yéene rek ñëw pour gàmm si, ana ban dénkaane nga koy jox?
Waaw, dénkaan bi moom mooy comme ni ma ko daan waxee rek, booy dem di wuti tuyaaba, da ngay def definu kuy uti tuyaaba, am yar, am teggin, raxas sa xol bi ba mu set. Waaw, bañ a dugg lu sa yoon nekkul, bañ a wax lu sa yoon nekkul, dem jaamu Yàlla, màggal guddi gi, soo paree wàññeekuwaat si jàmm.
Ah, man de maa ngi yaatal ñëpp. Waaw, di wax ne nag mbooloo daje yombul, waaye man de maa ngi ñaan Yàlla képp koo xamante ne nii ñëw nga sama kër ba jële fi lu la naqari, ah, xamal ne loolu man yëguma ko, te ñu ngi la koy jéggalu, di la ko mastawu, di la ko baalu, di la wax ne daal ñun suñu xol yi dara nekku si, parce que bu si dara, waaw, bu si dara nekkoon du ñu def lu mel nii ba pare naan ku bëgg a dal ñëwal ñu dalal la. Waaw, kon du ñu def loolu. Mais li tax ma wax ne ku fi ñëw te am fi dara lu la naqari mooy mbooloo, dajale mbooloo moo yombul. Tey mun nga gis nit boo xamante ne nii da nga koy romb sax mu ne la kii nii la ma rombee wala nii la ma xoolee, wala nga romb kii tey mu ne la kii nii la ma xoolee. Waaye daal ma di leen wax ne nit daal fu mu mën a nekk, nga nekk sa kër ak nga nekk feneen a si yam, yar ak teggin baax na si doomu aadama. Soo ko xasee am, ñàkkoo dara. Ndax dinaa dégg mag ñi di wax ne lu ne mun nañ la koo booleel toroxal la ba mu des yar. Waaw, bu dee alal mën nañ laa booleeg moom, bu dee réewande mën nañ laa booleeg moom, lu mu doon mën nañ laa booleeg moom, waaye diw bokk nañ ko ak yaram toroxal ko, déedéet, loolu moom dégg naa amul fenn. Waaw, kon maa ngi conseillé ñiy ñëw ñëpp ñu am yar, am teggin, Yàlla teg leen si yoon, ñu ñëw gàmmu màggal yonent bi, sëriñ bi ziyaare, Yàlla nangul leen seen ziyaar, tegaat leen si yoonu jàmm, ñu delluwaat, kenn bañ cee am benn pakkatal, kenn bañ cee am benn jaaxle, kenn bañ cee am benn ndog-ndog ci barke borom guddi gi, sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Jotaay bi waroon na jeex sax, waaye danga may may rek ma am lu ndaw lu ma indiwaat, parce que dama dégg nga ni dalal mbooloo yombul, macha Allah, nga leen di jéggalu koo ci def loola lu ko naqareek yépp, mu mel ne loolu dëgg-dëgg ku oyof a ko mën. Waaye léeg-léeg da ngay dégg sax li ñu naan daanu dajul suuf, kenn mënta bégal ñëpp. Léeg-léeg di nga def le maximum te du tee boo génnee nga am loo dégg wala nga romb ay vidéo ñuy wax lii ak lii. Loolu naka ngeen koy dundee? Ndax dëgg-dëgg il faut que loolu moom xanaa Yàlla may nit ki xolu muñ dëgg, macha Allah.
Non, aduna fa gis nga aduna à 100 %, tey ma am lii man kese à 100 % amul fenn. Doomu aadama il fallait que ngay muñ. Waaw, gis nga boo dul muñ doo am dara. Nit da nga war di muñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko ne yaay ngën gi mbindeef, yónni ko sax, ñëpp ànduñu ne moo ne waaw. Waaw, dafa am ñu nangu, am ñu nanguwul. Kon yow mënoo jël tamit ak lu Yàlla mën a jagleel ci àdduna, tabaxal 100 château, kër gi fees dell, ñëpp mënuñu ne waaw. Waaw, di nga gis ku ñëw kontaan, jox la loxo, nuyu la, ziyaar la. Di nga gis ku ñëw romb la bañ laa nuyu te mi ngi sa biir kër. Waaw, mais loolu nag jagle suñu borom la. Il faut que ngay muñ yooyu yëpp, di jéggale, di jëlale. Soo ko deful, fi nga bëgg a egg doo fa egg. Waaw, Yàlla nañu Yàlla boole nag ci ñu egg fi ñu bëgg a egg. Waaw, Yàlla bu benn doomu aadama gis boppam si sama kër la gaa yi nekk, sama dal la gaa yi nekk, nangam nangam. Yàlla nañu Yàlla musal si loolu ci barke Seydina Muhammad.
Dañ lay bàyyi rek nga tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo. Ginnaaw bi ñu la sante, ñun itam gërëm la ci taxawaay bi, macha Allah, ak ci jàppandal gi, waaye nag ci bëgg Tiwaawan gi ak fonk Tiwaawan ak fonk njabootu Maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Sant nañ la, gërëm la bu baax a baax ci yaatal beeg jàppandal geeg lépp. Bismillah, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Bu baax Fawade, di la gërëm yow tamit, di la ñaanal lii nga xam ne dugg nga si di ko def, Yàlla may la ci réussite totale, jàppale la ci barke Seydina Mohamed. Dama lay ñaanal li sëñ Mansour di wax rek, Yàlla bu teraanga jóg ci sa loxo te Yàlla boo jéem loo tële, lépp loo song rek Yàlla na nga ko daan ci barke Seydina Mohamed. Waa di tàggoo, di nuyu gaa yu baax yëpp, di nuyu am di jàmm yeeg xarit yeeg soppe yi. Am na koo xam ne nag mënuma ko bañ a nuyu, muy suma mag, suma xarit, Daam na koy Jóob, di sama grand frère, ñu bokk benn baay. Ndeysaan, mu jugee Italie daaw ñibbisi, na ma munoo tabax kër gu mel nii di ko sanc, ma nekk Italie gi te du ma ñëw. Ren mu defaat ko, ma ne ko non grand, jéggal naa la nag, bii yoon da ngay toog. Mais ñeewante gu mu am ci man, ma am ko si moom, moo tax moo ne daal day ñëw. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko mastawu coono, di ko ñaanal coono yi mu jéego yi mu jéego ba egg si fii, Yàlla na lépp di ay tuyaaba, mu bokk ak njabootam, bokk ak njabootu Alaaji Baro gépp.
Njabootu Alaaji Modou Anta gépp, njabootu Alaaji Modou Awa gépp, barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm ay rakam Pam Mor Talla, Assane Ndiaye, Alaaji Modou Anta, Alioune Diop, ñu koy wax Wis, ak Mayasin, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Cheikh Tidiane ko ku lim juum. Njabootu Modou Anta ak njabootu Alaaji Bara ak njabootu Modou Awa gépp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp ñu ñëw si jàmm, gàmmu si jàmm, Yàlla nangul ñu suñu gàmmu, ñu delluwaat si jàmm ci barke Seydina Mohamed, waaw.
El Hadji Mbaye Diop Jamil, ñu sant ko bu baax, macha Allah, gërëm ko comme ni ma ko waxee, jàmbaari diine ci jàmbaari tarixa bi, waaye di jàmbaari maam sax Seydi Hadji Malick ci yaatal beeg lépp. Kontaan nañu Hadji Mbaye, yal na Yàlla fay la. Waaye aw nañ ci yow nag, nuyu sa wayjur wu tedd boobu moom, sunu soppe, sunu bàjjan, bàjjan El Hadji Malick Gaye, di ko ñaanal yal na Yàlla dolli suturaam, Yàlla dolli barkeem, Yàlla xëcc ci fan yi bu baax nag, macha Allah. Nuyu nañ njaboot gi yëpp, mënumaa ñàkk bañ a nuyu nag sama chéri yu baax yooyu, waaw, ñoom soxna Taaw Diop, soxna Khady, macha Allah, ñu yóbbaaleel ma géew tawarkàlla seeti rakk, macha Allah. Mi ngi noonu, nuyu nañ ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Waaye bàjjen Fatou Moutou Diop fàttewuma ko, ak mbooleem njabootu Baye El Hadji Dame Diop Mansour, sama baay bu tedd boobu moom na ñaanal ko, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, macha Allah. Serigne Babacar Dieng moo nekkoon ci caméra yi, waaye seen xarit, seen soppe Mame Faye Wade Wele ma ca gaaya moo nekkoon ci micro bi. Waaye nag Hadj Babacar, mënumaa tëj te waxuma nag ki ma sañseel. Xam nga tey damaa ñëw ci Jamil Jamil yi, ki ma sañseel nag di sama doom ja ca Chine, moom El Hadji Modou Sall Jamil Lam Tooro, macha Allah. Ma sant ko, gërëm ko bu baax, di ko ñaanal yal na Yàlla yokk suturaam, Yàlla yokk barkeem, Yàlla yokk teraangaam. Ndax chaque at na Hadj Mbaye mu yónnee ma yëre gàmmu, te Chine la koy paqueté, indil ma ko Sénégal. Waaw, yëre chaque at noonu la koy defee. Ba ren rek sama yëre gàmmu ñëw na, macha Allah. Hadj Modou Sall Jamil, jërëjëf, kontaan naa fi ma génn ci jippi, rafet na, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di jox rendez-vous ci beneen numéro Mbégte Gàmmu.
Maodo ne wa mawlidu woo bi sharafun waaji yonen wa mawlidu woo bi sharafun waaji yonen wa mawlidu woo bi sharafun Maodo ne wa mawlidu woo bi sharafun Maodo ne wa.